Promoteur des espoirs, de l'alternance, de l'action sociale et des jeunes espoirs. Dellusiwaat rek ci politique am boobu nga xamante ni jëlee ci suuf yóbbu ci kaw la tudd. Muy dox si diggante combat bi moom ak Sidi Diamaguène. Combat spécial bi saccagé jàmm ji Kër Mbay Fall mooy daje ak yëngu leen écurie Askan Wi Yara. Bassa Bassa ay ca Roubé. Roubé écurie Bada Dione ñëwal tous. Ay particularité da nga ne man ko bokk ndey ak baay, ndeysaan, da ngeen a nuru ci ñuulaay beeg sourire beeg lépp. Est-ce que xam ngeen lu ma neex ci mbay guy gi? Xeebul ay rakam, moom deful affaire star. Barki démb waaye lii neex na, waaye tàccu leen li waaye waaye may leen loxo waaye wallaahi waay moom nga xamante ne moom itam dafa fidèle ci Serigne Modou Niang. Waay Samba ndeysaan, moom nga xamante ne moom itam dafa fidèle ci Serigne Modou Niang. Waay Samba oh. Waaw, na gaaw, na gaaw rek. Ndeysaan, Kéwel numéro 2 ngi noonu ci kanam. Waaw, xale bi mooy Kéwel numéro 2, moo fi bëri jëli wu rëy ko, moo fi def surtout garaaw bi, kenn du ko fàtte, mu nga nele moo teg ko bi ñaata bilaay ah. Waaw waaw ah ah waaw jaaj. Waay aha.
Nekk doomi Mbafey, nekk doomi Bawal, champion mën a bëre, nekk ndaanaan pire ci biir ndaanaan yi. Ngoñaan, nuyu nañ la.
Waaye Lamine, maa ngi lay sant. Booy Réfane ak Safal Baas laa indi tey, di leen ñaan Yàlla sunu borom may leen ndam bu set guy ci barke Sëñ Fallou.
Waaw, Ngoñaan Faye nekk benn ndaanaan, nekk champion depuis boobu ba léegi Ngoñaan gi dem combat. Ngoñaan, lan moo ko te am combat?
Waaw, mën naa ne xëy na mbëree daw nag. Ak nag xëy na patienté wu bi ci man la, parce que dama bëgg adversaire boo xamante bi dama bëgg mu ñëw nu jëflante carrément, ma xam ne lii combat la.
Waaw.
Mais soretul dara, bientôt di nga dégg ne sama combat tax.
Comme combat soog.
Waaw, combat.
Ana Bébé Lambaye?
Gis naa ko dem.
Ah.
Gis naa ko dem.
Jaajëf Ngoñaan.
Ok doom day, bëgg naa la.
BM ne dégguma. Be dama laa ndeysaan. Thier dama laa yor BMW bi. Thier dama laa yor BM bi ndeysaan. Waaw waaw. Lan moo waral sa teewaay ci bés bi? Kan kan nga indi?
Waa tey moom waa équipe Bawol ma tax a ñëw quoi, ku ci mel ni Safal Ba sama doom day ak Caatu Fudaay ñoo ma fi andi tey, ak BM sama xarit sama doom yaay ñoo ma andi tey ci bés bi. Leen ñaanal Yàlla may leen ndam lu set guy ci barke Cheikh Ibra waaw.
Carrière ñu gëj koo gis, carrière lan moo tax ñu gëj koo gis?
Waa gars yi daw combat yi rek. Barka sa li ma am si combat su ma juumul bari na, met na ay cinq combat yoo xam ne nii ku nekk dafa daloo avance bi. Mais instant yi am nañu yaakaar am na bu taxawaat dem.
Ma góor gi étudiant taxaw na.
Góor gi étudiant carrière.
Waaw, góor gi.
Loolu combat la.
Waaw, parce que sa gars yi ko daw bari na, du ma taxawoon di ko lim bi du ma fi jóg. Ñii dund lam xam nañ ko. Sama combat loolu tax ngeen ndam, gars yi ba ma ndam, mais maa leen gën a ndam, ndam naa Iba Mar bi trop. Te incha Allahu rabbi du ma diggaatee dama koy tëj.
Jaajëf, kontaan.
Waaw, le 22 mai lay doon incha Allah.
Le 21 mai.
22.
Le 22 mai.
22 mai incha Allah fii lay doon, di woo sama supporters yi, di woo képp kuy bëggee carrière mu préparé bés boobu ñu waajal ko.
Jaajëf. Jaajëf.
Ci kaw.
Safal, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Safal, kan nga war a laalal tey?
Tey jii kay kela la 2S bu tënkee.
2S.
Waaw.
Tey Safal lan la indi?
Ah, kii kay sa waay arbitre bu sifle ko fi bàyyi moom jàpp daan rek.
Ma gis tey nga mobilisé wu Refane ak Bawol gépp topp sa ginnaaw.
Bilaahi fi ma jóge la ko waaw.
Ah.
Bilaahi daa
Daa mel ni pare nga mystiquement, pare fépp de.
Lépp pare na incha Allah, Yàlla rek moo Yàlla na Yàlla ànd ak ñun si barke Sëñ Tuubaa.
Ndam BM Safal Basse Roubé ak Caatu Fudaay ñi ciy bëre ñëpp doon ay bawal bawal tey, Yàlla na leen saa borom suturaal defal leen ndam barke Seydina Mohamed, parce que seen ndam mooy suñu ndam. Jaajëf.
Zal Sal gi jarang la indi, sa jarang, xool jarang bi, jëlama jarang bi.
Maa lay fay.
Kewel, tey da ngaa ñëw kuul aju ci ginnaaw de, nu mu fa demee?
Waaw, tey damaa ñëw kuul aji, waaw. Andi samay poulet rek di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Waaw, Safal Baas ak Caatu Fudaay ak grand combat bi BMW ak Roubé bu écrit Badajon. Waaw, ñëw.
Kewel gis mu jógee ci combat depuis boobu ba léegi déggaatuñu ko, gisaatuñu ko. Daa mel ni Kewel mu ngi ci état de.
Waaw, maa ngi ci état, maa ngi samay entraînement rek. Waaw, Kewel moom chaque jour mu ngi ci terrain bi, waaw.
Kewel tey bëtam fan la ko may pour mu dem fa?
Non, instant mu toll nii maa ngi xaar rek.
Amul kenn kuñ lay proposé?
Bari na, bari na. Waaw, bari na. Incha Allah léegi mu taxaw bu soobee Yàlla.
Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mu mel ni Mbaye nga jóge ci combat depuis boobu ba léegi mais lan lay gis nga ànd rek. Mbaye, tey kan nga indi?
Sama boy bi laa andi, Roubé ak ma ak Talla champion. Ñoom laa andi di leen ñaan Yàlla may leen ndam ak mbëri Bawol yi ciy bëre yëpp, waaw.
Ñu gis Mbaye Gouy Gui jóge ci combat bëre lu neex baal dogal mu jël defet. Mbaye Gouy Gui tey carrière am fan la ko yóbbuwaat tey?
Sant Yàlla rek, fi ma newoon ba léegi jóguma fi. Dégg nga, ñu ngi may wax mbër yu mag te léegi sama combat taxaw incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Jaajëf. Nga xam ne massa jóg ndarab gépp ba nga jóg booba nuyu nañ la.
Ndey waay, fay naa la doom ndey.
Bu ko tey la ma war a sa teewaay ci làmb ji?
Sama teewaay li ko waral mooy suma boy bi Roubé 2 dan ma koo jox, wax dëgg Yàlla sama nijaay, maa ngi koy sant ko gërëm tamit, jox ma léppam ne ma mënoo di ñàkk a teew ci bésu boy bi, ndax man gëjoon naa làmb sax, waaye mënumaa ñàkk a ñëw ci combat bi nii, te fokk ma ñëw ci fëddalewaat colère bi bu baax a baax a baax.
Tey loolu waral sa teewaay.
Looloo waral sama teewaay.
Tey lan nga koy conseillé?
Li ma koy conseillé mooy premier combat des koy respecté. Làmb neexul, moo tax boo ci nekkee rek sa lépp da ko ciy def, muy sa fula ak sa fayda. Kon dama koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam te mu am dal ak teey ci combat bi.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Pape Samba waram Thiès. Ay mais yaa ngi Thiès ah. Double moteur.
Ndeysaan bee ma ngi noonu.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Bee ma ngi noonu ci biir géew bi.
Yàgg na trop. Ki mooy waalo waalo.
Ndeysaan bee ma ngi ci biir géew bi ndeysaan. Mu nga yor benn bitéelu saafara bu xonk di ko xoppo. Nee na mbooloo mi jug leen tey toogaay amut. BM nee na jug leen toogaay amut. Gaa yaa ngi naan ko du yomb. Waaw waaw. Nee na gisuma. Fu ngeen ne lan moo leen dal? Waaw waaw. Waaw waaw, xale yi jug nañ. Waa kër BM jug nañ. Waaw waaw, BMW. Doomi Baba ji yaakaar ndarab ndeysaan. Mu nga ànd ak BM2 ak Wassintor. Tonnerre ngi yenu sayu dugub ndeysaan. Sayu dugub la yenu. Tonnerre takab dugub la yenu ndeysaan. Takab dugub la yenu. Waaw waaw, takab dugub la yenu de. Sa premier combat tey nga daal loo gis?
Waaw, sant Yàlla rek.
Lan ngay wax waa Refane?
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Daa mel ne nga bëri doole de.
Non, dañuy wut ndànk-ndànk rek. Victoire bii nag ah, maa ngi koy may Roqe Diak fi Sobas Diak. Tey la suuru anniversaire am. Joyeux anniversaire. Di ñaanal sama ñaari mag yu ma ñàkk, muy Ndey Ngooni ak Ndama Ñing. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla xaareel ajana.
Waa Refane loo di wax waa Refane?
Tey la sama papa gaañu, sama papa bu ndaw tey la gaañu. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko ajana ci darajaay Sey Ibra Fall. Di ñaanal sama papa, Yàlla ko fi Yàlla saxal. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na gudd fan. Di ñaanal ñëpp, di sant mbay guy gi bu baax a baax a baax. Ñoom Sidi maa ngi leen di sant bu baax ak waa mafia bu ko ci bañ bi. Di sant Ahmed Yahya sama papa ak Tarik Yahya sama, di sant mécanicien yi Omar Xos, ñoom Khalifa ak AKC, maa ngi koy sant bu baax. Di sant ñoom Xamsa, ñoom Talla. Waaw, maa ngi sant ñëpp billaahi.
Jaajëf mbër, kontaan nañ, kontaan nañ ci yow. Ama, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ama, c'est le champion, lan moo war sa teewaay ci bés bi?
Sama teewaay, sama doomu ndey ñooy bëre BMW. Ñu koy andi, moom la ñu andi tey.
Ñu gis benn champion nga nekk Ama bu Samel, nekk champion boo xam ne sakat da ngay prouver ren rek daan nga. Ama, tey lan moo war sa teewaay ci bés bi?
BM laa andi, sama doomu ndey. Sama xarit moom laa andi tey ci bés bi, mooy sama teewaay tey fii.
Seen adversaire xam ngeen ko?
Non, xam nañu ko bu baax a baax.
Tey lan ngeen indi?
Li ñu andi, bëre xeex la ñu andi.
Bëre xeex.
Waaw.
Tey BM loo koy conseillé?
BM kenn du ko conseillé, ndaanaan la. Xam na li muy def bu baax su arbitre soufflé.
Jaajëf yow.
Fay naa la.
Aéroport bi, aéroport bu fan la?
Jas jas.
Aéroport bu Jas.
Waaw.
Aéroport, tey li nga bëre, lan nga bëre?
Waaw, xanaa muy loolu quoi, entraîné rek ñëw woon ko ne maa la moon nañ ma jox ñii bëre grand combat bi, moom naa soxla.
Grand combat bi.
Waaw.
Siri bu jàmm gën ak BMW.
Waaw.
Loolu du ci yow.
Ci daan soxla naa la. Booy may jox ni du ma seen morom.
Ah.
Billahi.
Est-ce que tey nga xool ci deuxième combat ak yooyu noonu?
Ban deuxième combat? Ñii ñëpp ñi même ñoom double ku ma ci jox dama koy daan.
Kan ak kan ngay sant?
Waaw, di bëgg Sika Mbaye rek, gars yi ñoom Lamine, xam nga ni ngay gis nii yëpp depuis xele ba léegi la. Waaw, di siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di wax ne bés bi nu mu nekkee samedi moo tax gars yi bëri mënuñoo ñëw, dafa tombé lu bëri, xam nga moo waral lii. Mais di gërëm ñi képp kuy bëggee à rapport, maa lay sant bu baax a baax, di bëggee waa Ngunjaan.
Ay kontaan ngeen daa mel.
Waaw, kontaan nañ trop de, mais wax dëgg yàlla moom combat yi dañoo tuuti koro quoi, ay booy yu ndaw lañ ñuy jox quoi.
Daa mel ni combat yi ba bu diis ngeen soxla de.
Non, combat bi moom wax dëgg yàlla booy bi dafa ndaw te comme xam nga kii nag boo xoolee booy ñiy bëri fii nii ka grand combat, c'est normal.
Sa mag mu ne Siri bu jàmm gën.
Waaw.
Ak BMW ku daan soxla na la.
Voilà, loolu ñoom man loolu laay wax nii sax, bu fekkee loolu mën nga kaa lijjanti, loolu rek lañ bëgg.
Waaw, baax na loolu, promoteur dinañ ko dégg.
Incha allah.
Jaajëf, kontaan.
Merci waay, di bëgg leen.
BM mooy tuus. Ah, bu sam ay champion ko dar. Xool ma fan si xale bi dekkil na lam. Waaw waaw, xale bi dekkil na lam ndeysaan. Waaw waaw, Mbaye Gouy Gui c'est le champion. Waaw waaw, c'est le champion. BMW BMW. Waaw waaw, xale ba dekkal na lam. Sama xel dem na ci maam Njambaan, waaye xale bi bu ba c'est le champion. Waaw waaw.
Cosaanal maamam la. Loola bakku maamam ma ndeysaan. Wal Yaasin ndeysaan. Waaw waaw ndeysaan.
Tubaabu joor bari na ci lamba ba bàyyi Moustapha Gueye bari na ci lamba ba bàyyi yaa nga toor Samba yaa ci Baay Faal Seri ay saagi nii yow la Yàlla yokk jox yow la yaakaar ñu dem.
Billaahi démb xoolal combat bi sama papa laa ko may.
Kan moo nekk sa kanam? Ku nekk sa kanam?
Instant bi Caatu Rebeuss.
Caatu Rebeuss.
Caatu Rebeuss da La daanu.
Combat la. Combat la.
Billaahi.
BM Siri bu jàmm ngi lay waaxu de, mu ngi lay waaxu na jaay fe rek.
Non, loolu fii rek, mais arbitre soufflé du def.
Nga ne?
Du arbitre soufflé du def dara.
Bu du jox dara.
Day taxaw daal.
Gis naa ko muy saak saaki Baay Faal la de. Fan si neen tour deret ngeen di tour deret, loolu loo ci wax booy neen tour deret ngeen di tour deret.
Non, Yàlla baax na daal, Yàlla baax na.
Loo jeex ak bakkan gi.
Yàlla baax na, mais man dama bëgg ñu jàppale ma autorité yi. Autorité yi laa bëgg ñu jàppale ma, gis nga ñii.
Xoolal mbooloo mi.
Ñii dañuy jógee ba dëkk ba. Ñii aw ma seen fay, xoolal. Ñii ñëpp dëkk ba lañ jógee. Man aw ma seen fay, dama bëgg ñu may jàppale booy di mën di ñëw di dugg ci oto yi di ñibbiwaat. Ñu may jëlee li billet, mais aw ma seen fay, xool booy dañuy yëkkati seen xaalis.
Waaw, lool problème te booy élève lañu.
Di ko def ci man te Jàng.
man may xëy di ñëw booy.
Waaw. Ñii ay maso lañu, mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñii aw ma seen fay, ñii ñoo tax may reyante.
Tey nga nekk ndaanaan fi BM nekk ndaanaan tax ngeen daje tey, lan ngay indil BMW? Ndax tarkindaa waa jàmm ga ay tarkindaa lañu.
Waa tey lu wow koŋ laa ko indil. Waaw, am na koola, am na ñoola, tey ndam laa indi. Waaw.
Ah, BM ne du yomb ci yow de.
Bëgguma lu yomb. Xale du wër lu yomb yow.
Daa mel ne waa jàmm ga ñu ngi yëngal.
Waaw, yaa leen gis.
Sadio la ma xale yi. Ñu ne seen baay ñëw na, Baay Faal bi ñëw na, seen papa.
Faal bi ñëw na.
Baay Faal bi ñëw na.
Waaw, borom
Borom jàmm. Combat bu mag di dox ci diggante BMW, di dox ci diggante BMW ak Sidi bu jàmm gën. Tey père, public bi fees, amateur yi kontaan, ñëpp kontaan. Père, la ma tax a dox diggante Sidi bu jàmm gën ak BMW?
Waaw, dama xam ne ñaari xale lañ yoo xam ne dañu prouver te war nañuy def action yu mel nii pour di mën a jël xale yi mel noonu génne leen ñu dem ci kaw. Loolu moo tax ñu boole Sidi Diamaguène ak BMW.
Tey BMW indi mi mbooloo, nga gis ne lépp ay bawal bawal lañ. Sidi Diamaguène indi lii nii ba tey premier combat daan, deuxième combat daan. Tey yaa ngi ci ñaata édition ren jii nii?
Maa ngi ci cinq journée, cinquième journée.
Cinquième journée.
Waaw, te incha Allah balaa saison bi tëj bëgg nañu def 10. Waaw.
Tey bori bawal yi doon ay bawal bawal yoo xam ne ko wax mu ne bëre sëñ Modou Niang moom a gën a, lan moo waral loolu?
Ah, loolu moom maa ngi ñoom Yàlla yàgg na ak jaamam. Dañoo yàgg.
C'est le promoteur d'événement.
Te diggante bi rafet. Loolu moo waral loolu.
Jaajëf père, kontaan nañ la.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Barki Serigne Touba Mbacke booy non son.
Tey da ngaa mobiliser mbooloo.
Su ko demee tuuti. Sa waay dina xam ne lu ngay xeeñoo di woowu ko.
Sidi Diamaguène bàyyi ba si kanam tuuti nga xool.
Mais BMW ndaanaan la de.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Doomi Bawol la de.
Wuy ma.
Babaay.
Alxuraanu Karim benn jooy la wóor na Serigne Touba Mbacke benn.
Léopold bu.
Diamaguène Sicap Mbao.
Léopold Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, moom ngay waxal.
Nga lan BM loo ko wax mu ne ko Sidi.
BM du dara.
Du dara.
Du dara, yàggatul dara nga gis Sidi Diamaguène defaral ko lu cur. Bilaa wallaay taa da ngay daan.
Ah.
Tapé la, du bëre du xeex.
Du bëre ku.
Bilaa wallaay du bëre du xeex.
Voilà.
Ñun ñooy def lépp na taxaw. Dégg naa musta daanu.
Jaajëf, baax na.
Musta daanu, tey lay xam ne lépp.
Mu ngi ci sept combat bi, six victoire, masul daanu. Waaw, bi moo nekk huitième.
Bi moo nekk huitième.
Waaw.
Huitième bi lay amee défaite.
Baax na, incha Allah. Jaajëf. Sakal 2, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tey Sakal 2 kan nga indi?
Sidi Diamaguène.
Ngeen gis ay ñoom mbay guy geek ay ñoom waas ñëpp indi BM, loolu mu def ci yéen tey.
Mais loolu du dara, kii mbëru mag la. Mbëru mag la kii, loolu dara si moom.
Tey waa Diamaguène indi mobilisé, indi mbooloo, indi tarkinda, lu waral loolu?
Daan rek incha Allah rabi, kii du suñu adversaire sax.
Ah.
Lam moo tëradi rek, mais kii du suñu adversaire sax.
BM daana la de.
Non, BM mooy loolu, kii ko gën a soxla combat fop.
Baax na kon ci kanam.
Ci kanam tuuti di nga xam.
Kii jëlaat na ma, naa góorgóorlu fexe defaat noona.
Tey lan nga bëre?
Tey damaa ñëw indi xeex, indi bëre. Bu ñu bëre woon lay gën a neex.
Kan ak kan?
Mais man xam naa ne sama ku ko jël ci biir da ngay wàcc parce que sama loxo dafa.
Da nga ko dóor mu daanu.
Bilaahi dama ko dóor mu daanu.
Xalem darab bi nga xam ne bu bëree mu neex, waaye bu feccee mu neex. Xale bi dekki lam moo nekk noonu mu bàkku dem cosaan. Tey sama xel laa dem ci Maam Njambaan, waaye sama xel laa dem ci Yaxya Jóob Yékini, waaye sama xel daa dem ci ki nga xam ne mooy Yaxya Jóob BMW. Sama yaram dafa daw.
Sama morom laa bëgg a bëre, man soxlaa ma benn mag di bëre ak moom. Mais sama morom bu ñu ma jox, incha Allah di nga tëdd ci kattanu Yàlla. Te dinaa duy stade ba mu fees, di sant ñi ñëpp Bawal. Damay ñaan autorité yi laay ñaan père jàppale ma.
Ñaan foofu dama lay wax boy.
Damay bañ nga dagg signal bi.
Du ma ko dagg. Yow yaay voilà. Yow kenn du dagg signal bi tant que pare woo. Xam nga, mais dañ la seet si woon nga am leneen loo xam ne waxoon ko say supporter defoo ko.
Mooy lan? Mooy lan?
Nga waxoon da ngay xeex.
Damay xeex, moom moo daw xeex bi de. Dama ko dóor arrêt gauche, barke alxuraanu karim, ma gis rongoñ gi wàcc.
Léegi Mohamed, léegi am Mohamed, indi ma comment, indi ma làmb ji.
Arrêt gauche laa ko dóor taj, ma gis rongoñ yi tuuru.
Waaw, léegi indi ma.
Dama ko njëkk a songale mu di tax ma def faux pas taxaw, mais fii dama ko dóor caxabal rek may sotti ma sarse ko. Père kii.
Da nga bëgg ni fii doole la.
Non, wax dëgg na Yàlla, dama liggéey liggéey bu metti ànd ceeg samay mag ak samay gannaaw. Gis nga Bada Dione da doon bay ay iteem ñëw taxawu ma. Barke alxuraan, lu ma teel a teel a dem maaro fa laa koy fekk. Waa ji.